Wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nekk sa tur ak sa sant. Di bala ñoo nuyoo rek, ñu commencé kàddu ñaan, ñaan ci jotaay bi, sunu boroom def ci jàmm ba lii ñu sumb ñu eggale ko jàmm. Ñaan tamit yéen ñi fi ñëw ñëpp, sunu boroom fay leen, ndax woote nit ñi wuyu si la, ngay waxtaan ak Sénégal, di wax ak àdduna. Bu la nit ñi wuyu see rek, war ngaa ñaan jotaay boobu jàmm am fi. Kon dañuy jiital jotaay bi jàmm am fi. Ginnaaw loolu nag, ñu yëkkati kàddu njaal yoo xamante ne kenn ci yoonu murit nekkoon jàmbaar lool, muy Serigne Saliou Touré, suñu borom moom ko. Ñu ñaan suñu borom xaari ko àjjana, yërëm ko, wàññale ko sëriñam ba, xaritam ba, soppeem ba. Ñaan suñu borom oyofal suuf si kawam, daal di seral ay yaxam. Di ñaanal bépp jullit boo xamante ne yaa ngi ci kaw suuf, suñu borom may la jàmm ak salaam ak wér, ndax ñun jàmm rek moo ñu ñor. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal képp koo xamante ne xalifa général nga nekk ci yoonu diine lislaam, sunu borom bàyyi la fi ba li nga yéene liggéeyal diina ji, yéene ko liggéeyal lislaam, sunu borom may la lu kawe sa njort. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ginnaaw bi ñu nekkee ci ay jafe-jafe mu metti lool, ñu génn. Kon nag bu ñu génnee, jar na ñu toog waxtaan ak àdduna, waxtaan ak maanaam Sénégal. Waaye balaa waxtaan woowu tàmbali, ngeen may ma tuuti rek kàddu cant, ndax boo nekkee ci mbir, jafe-jafe fekk la ci, ay nit taxaw di la xeexal, ay nit taxaw di la sodde, ay nit taxaw mu naqari leen. Kon jar na boo génnee nga sant ñooñu, remercier leen, xam wax leen ne leen li ngeen def yëg naa ko, te it marqué na ma trop. Sant gi nag du ci jiital kenn ku dul Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal lool Mbàkke Baala mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, sun borom may ko lu kawe njortam, te it am nañ ci yaakaar lool nag. Ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam, di ko sant bu baax tamit li nga xamante ne mi ngi koy doxalee ci yoon wi, ndax ñun ñëpp la sigil. Képp ku naan asadu an laa ilaaha illallaah rek, Sëriñ Muntaxa sigil na la. Kon ñu ngi koy sant ci taxawaayam bu baax, ndax gis nañ ay ñaanam, gis nañ tamit ak jàppaleem ci lépp. Ni ñu ko defee ci Sëriñ Muntaxa lañ ko defee ci Sëriñ Abo Baraka, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi moom tamit, ba li mu yéene liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal, suñu borom may ko lu kawe njortam. Ni ñu ko defee ci Sëriñ Abo lañ ko defee ci Sëriñ Atex Mbàkke moom Sëriñ Falilu, suñu borom bàyyi ko fi ba li mu yéene liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal moom tamit, suñu borom may ko lu kawe njortam. Di sant tamit Sëriñ Bass moom Sëriñ Abdou Khadir, ndax wax dëgg Yàlla man ak moom diggante sëriñ la ak taalibe, diggante tamit bàyyi la ak doom. Kon bu ay mbir amee ñu gis taxawaayam bu baax sama diggante ak moom, kon jar nañu yëkkat ay kàddu cant, sant ko bu baax. Di sant nag ñi nga xamante ne mu ñooy samay famille, ndax metti na, yàgg na, ndax yàgg na depuis 2012 ba tey may nekk ci ay jafe-jafe, ñu may tëj di ma tijji, ñu taxaw. Su ma amee benn mettit, ñoom am nañ fukki mettit. Kon sant naa leen bu baax. Du ma lim nag famille, waaye su ne famille bi rek amu na ñëpp. Waaye am ñoo xamante ne nag seen taxawaay sama diggante ak ñoom nekkul lu ñu wax, lu ñu jëf la. Ku ci mel ne Serigne Moustapha Diouf mi nekk sama wet, ndax moom Yàlla moo ñu boole, mu nekk koo xamante ne Serigne Touba moo ñu boole, ñu bokk gëm-gëm, bokk ay conviction. Sama diggante ak moom dégg na ci lu ne, waaye teewul mu jàpp rek, xam ne dañoo bokk ay gëm-gëm ak conviction, moo tax ñu ànd di liggéey. Kon sëñ Moustapha, sant naa lu baax. Ni ma ko defee ci yow, noonu laa ko defee ñoo xamante ne seen taxawaay dafa rafet, ndax ku mel ne Serigne Djili Mbacke nekk ca Paris, wax dëgg Yàlla moom tamit di def liggéey bu am solo, nekk doomu Serigne Koso Gànnaar. Moom Yàlla dañoo boole, mu nekk koo xamante ne dafa nekk foofu di jàng, mais ku am gëm-gëm, am conviction. Sëñ Jili moom tamit dégg na lu ne, mais teewul rek mu ne man li ma nekk ni gëm-gëmal ak conviction. Kon sëñ Jili, sant naa ko bu baax. Moussa Ndaw Baan nekk ba Strasbourg, moom tamit sama combat da cee daj lu ne, te tey bu ko neexoon mu ne du ma xeexal, mais moom dafa gëm ne patriote la, Te Ousmane Sonko nag da koo ñor, ma koy xeexal, nekk patriote pur, nekk Paris dafa def liggéey bu am solo. Te ay magam de ñu ngi ci weneen wàll wi, mais teewul moom mu ne man patriote la. Kon kooku dama koy sant bu baax. Su ni ma santee Moussa laay sante Makhtar Diaw, nekk Espagne, Madrid. Moom sama xarit la moom, ndax sama ginnaaw lépp lu ñu fi daan def lu ne day jël alalam def ci, jël léppam dat ciy def. Kon Makhtar, sant naa ko bu baax, tax ndax dafa ñoo xam ne dañoo sonn ci yow. Kon boo commencé di wax, bala ngaa wax, il fallait que nga sant leen pour ñu xam ne yow mi yëg nga leen. Bépp sénégalais boo xamante ne taxaw nga partagé sama photo wala nga taxaw liñ ma teg mu naqari la, fekk naa la fa nga nekk, ma jox la loxo ne la jërëjëf. Kon sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Khadija Sarr moom tamit noonu dafa nekk jàmbaar, nekk ci Facebook bi di def liggéey bu am solo, moom tamit ñu koy sant bu baax. Di sant Seexuna Ñaan, moom tamit wax dëgg Yàlla ci groupe WhatsApp yi amul jàmm, moom ak soxna Ndey Bousso nekk PDS, moom tamit mu nekk ko jàmbaaree jàmbaar, dégg ci man lu ne. Waaye nañ xam ne daal ñoom ñëpp sant naa leen, bàyyiwuma kenn. Ndax tey jii li ñu woote, bu fekkonte ne man damaa nekk ragal wala ma nekk tapet wala ma nekk kuy dellu avance, yaakaar naa tey toog gi ma toog fi duma ko def. Ndax façon xoqtal bu ne dégg naa ko, façon tiital bu ne dégg naa ko, façon wax bu ne dégg naa ko. Waaye ma leen xamal leen, ku Sëriñ Touba nekk sa maam, lan ngay ragal? Ku Sëriñ Fallou nekk sa maam, lan ngay ragal? Man maam Thierno Birahim Daamal Daaru mooy sama maam, na moomuma ko de, mais dafa nekk lu am. Sëriñ Mbàkke Bousso nekk sama maam, kon lan la jën di ragal ndox? Kon tey su ma waxee damaa war a wax, su ma waxul damaa war a wax, surtout ment ci koo xamante ne dañu laa fekk fa nga nekk, ñu tooñ la, jaay la doole. Ndax ku nekk xam na ne ni ñu ma jàppee booy na ci noppi Sénégal yëpp. Dañu maa fekk sama biir oto, kidnappé ma, jaay ma doole, forcé ma, daan may tëj. Te yéen ñëpp xam ngeen ne ci ay tappale ki fen rek lañ ma tëjee. Tappaleeg fen yooyu ñu ma tëjee nag, ci ay tappaleeg fen dong tamit lañ ma bàyyee. Kon jàppale ci ay fen, tëj la ba noppi, ñëw ne la doo wax loolu, kon ban réew lañ nekk? Kon man su ma waxul rek, dictateur bi ñu fi installé, kon man damay ànd ci loolu, te loolu du ma ci ànd mukk. Ndax man fu ma dëgg fekk rek fa la may bàyyi. Bi ñu ma fekkee sama oto, fekk ñuy dem, benn pick-up daal di daw ba wër ñu, daal ñuy arrêté, taxaw suñ kanam. Sama chauffeur sax dafa frein, maanaam brusque, mais bu fekkonte ne man maa yor oto bi, damay foncé seen kaw. Bi ñu wàccee ñoom, ñu wër oto bi, sol ay solu ñu tëni, mais dañoo civilu, ñoom ñëpp yori fetal, mel ne kuy jàpp koo xamante ne criminel la wala bandi la. Bi ñu ñëwee ñu taxaw, ma wàcc sama vitre oto, man leen lan la? Ñu ne ma police. Man leen waa léegi lu mu doon? Ñu ne ma dañoo jot ordre ne nañ la arrêté. Man leen waa d'accord. Man leen léegi an seen carte? Ñu génn seen carte daan may wan, ma xam ne ay police lañ, ma wàcc sama oto. Ñeneen ñi nekkoon sama oto, ñu forcé leen ñu wàcc. Bi ñu wàccee, ñu taxaw fa pendant 2 heures de temps, parce que ñoom nee nañ ordre lañ jot, te ordre bi ñu jot xam naa ne moom la ñu waxal, parce que téye nañ ma 2 heures de temps yoo xamante ne ñi ngi ma téye ci biir ci terrain bi, ñoom nekk ci oto bi di woote. Bi ñu demee ba nga xamante ne taxawaay bi yàgg na fa lool, ba ma woo Modou Matar Sarr seen naataangoo, wax ko ko, taxawaay bi yàgg nag, ma ñëw, ma ne leen da ngeen maa jàpp, da ngeen mën yóbbu ma, mënu leen ko, 5 minutes laa leen may, bu 5 minutes jotee bu ngeen ma yóbbul, ma taal sama oto dem. Te ni ma ko waxee woon noonu noonu la doon amee. Su ma doon 5 minutes, ab néew la ñu yóbbu wala ñu malmené ma daan may yóbbu, parce que man moom du ma ragal. Yàlla def 2 minutes lañ ci teg, ñu dugg seen oto, am ku ñu woo, génn. Bi ñu génnee daan may ne ma coppet dugal seen oto muy pick-up bi. Bi ñuy dem, ñi ma àndaloon muy sama benn rak ak sama chauffeur ak sama benn maanaam secrétaire, ñoom ñu ne sëñ bi ñu yóbbu nii te xamuñu fa lañ ko yóbbu, nañ ko topp, parce que maanaam wóorul, parce que ñii nee nañ ay police lañ, mais war nañ sëñ bi kartam, mais wóorul, ñu nañ ci topp. Bi ñooñu toppee ci oto bi, ñu ñëw ba ci police su Mbàkke, pick-up bi dugg, sama oto bëgg a dugg, ñu dàq leen, leen bu leen fi gaare. Bi mu duggee ci bureau enquêteurs yi, ñi ma àndaloon ñëw dama xool, ñu téyewaale leen. Léegi enquêteur bi ñëw di ma diglu, ma ne ko yow léegi lan moo tax ngeen jàpp ma? Mu ne ma événement bu toll nii ñu jàpp ñu bari te jàpp ñu sëñ Assane Mbacké, kon day mel ne ñun maanaam suñu liggéey dafa des. Ma jàpp ne nit policiers yi maanaam wala gendarmerie bu ñuy jàpp nit dañ ko war a jàpp ci lu légal, lu jaar yoon, mais ñëw jaay nit ki doole, jàpp ko ba rek wax sa làmmiñ daan ne Bu ñu la jàppul, day mel ne kon ñun liggéeyuñu. Sénégal lii moo fi am. Nii la ñu ma jàppee. Bi ñu ma jàppee, daan may yóbbu Mbàkke, tegal teg ma fa àjjuma, samedi, dimanche. Te li ci gën a xoromu mooy, xam nga, mënoon nañ laa jàpp sax ci, mais dañ laa jàpp ba noppi ñëw di wax ak yow naan la bàyyil Sonko ñu bàyyi la. Barke Sëñ Bamba, bàyyil Sonko ñu bàyyi la. Man leen man da ngeen maa tooñ jàpp ma, kon fii ma toog awuma lu ma fi négocier, da ngeen may bàyyi wala ngeen daan may yóbbu rek. Léegi vendredi, samedi, dimanche, lundi ñu naan ñuy déféré parquet. Bi ñu demee lundi, ma amaat retour de parquet muy benn. Mardi bi ma ñëwaat, ñi ma àndaloon ñu mandat dépôt leen, man tamit ñu amee defaat retour de parquet. Nga xam ne quatre fois lañ ma def retour de parquet, te quatre fois yëpp lenn rek moo ko waral: changer sa position, ñu man laa bàyyi. Ma ne leen nag man comme que ñi ma àndaloon mandat dépôt ngeen leen, man maanaam gor lay doon. Même bu ma demoon juge bi ne ma bàyyi naa la, ma taxaw foofu maanaam offensé ko, parce que du ma ànd ak kii nit ñu jàpp leen ba noppi ñu may bàyyi di leen téye. Bi ma ñëwee, juge bi ne ma dañoo li ñu lay toppee mooy yow yaa organisé woon manifestation ba ay yàqu-yàqu am fa. En même temps tamit da ngaa xirtal ndaw ñi pour ñu song alkaati yi. Ma ne ko bu dee ne man damaa xirtal ndaw ñi ñu song alkaati yi, doo ma génneel benn vidéo bu ma waxee ne ndaw ñi song leen maanaam alkaati yi. Bi ci topp mooy manifestation bi, du ngeen ma indil sama tur fu mu nekkee ci demande autorisation bi, wala ngeen ne man maa ko organiser. Kon di bu ngeen ma jàppee nii, da ngeen maa jaay doole. Te yow monsieur le juge, lenn rek moo ma jaaxal ci yow, parce que dañoo jàppoon 80 nangam personnes indi leen. Bi ñu ñëwee, ñu jël ci 54 yi mandat dépôt leen, ñi ci des ñëpp ay élèves lañoo ak ay étudiants. Bi ñu ñëwee, ñi nekk ay élèves étudiants ñëpp dañu leen a bàyyi. Ki ma àndaloon muy Soxna Diop, nekk étudiante, waroon na def bac ren, ñu mandat dépôt ko. Ndax lan? Maanaam ànd gi mu àndoon nag man. Loolu lan moo ko gën a nekk tooñ? Kon man ma jàpp ne ki nga xamante ne mooy Samba Bathily yoroon dossier boobu dafa far, parce que bu farul woon na mu bàyyee étudiants yee dina ko bàyyee étudiante yi, bàyyee yàq na njàngam. Mandat dépôt ci loo xamante ne tegul fenn. Bi ñu mandat dépôt, mu neex ma lool nag, ndax man moom ku ma jàpp ci dëgg, jàpp ma ci loo xamante ne nekkul yoon, fierté laa ci am. Fi nii damaa am fierté ne man damaa génne kaso ndax dañu maa tooñ. Ñu tëj ñu la ma fi tëj 4 mois. Bi ñu ma fi tëjee 4 mois, proposition bu ngeen yaakaarul rek ñëw nañu fa wax ma ko ne ma bàyyil Ousmane Sonko ñu jox la lii nga def déclaration. Te pourtant ñooñu naan ma bàyyil bàyyil Ousmane Sonko, Ousmane Sonko leen gën fuuf. Kon man am na loo xamante ne ci biiru kaso du ma fa nekk mukk naan maa ngi négocier. Ñu ne ma ah kon yow bëggoo génn. Man leen ak lu ñu ci mën doon rek, bu doon 2 at sax baax na. Ñu demaat ba ci yàgg, ñu may def la waat beneen audio ne ma naa def audio boo xamante ne damay wax ne bu ma génnee du ma def déclaration, du ma leen attaqué, du ma wax dara, su boobaa ñu man maa bàyyi. Mooy ci maanaam korite gi. Ma ne leen bu fekkente ne loolu la, ma xam ne kon di ngeen ma mandat dépôt, waaw dinaa fi yàgg. Ñu aan ma fay bàyyiwaat. Te li ma gën a métti ci loolu mooy dañ maa Samba Bathily dafa maa téye 2 mois 15 jours yoo xamante ne nangul kenn gis ma, du bàyyi, du ndey, du yaay, du mbokk, du xarit, du jegeñaal, du sama avocat. Ku ñëw mu bañ na du la may visite. Te bu keneen ñëwee bokk APR wala mu jege APR, mu may la nga ñëw visiter ma ba noppi di jéem a négocier ak man, naan ma bàyyil ñii, ñi dañ laa seetaan, ñii baaxuñu, ñii nitu fitna lañ. Xool leen loolu, maanaam yéen askanu Sénégal yéen laa wax ne leen xool leen loolu. Ki nga xam ne ay mbokk mënuñu koo gis, ay jegeñaale mënuñu koo gis, ay avocat mënuñu koo gis, nga autorisé ñeneen ñoo xamante ne Benno Bokk Yaakaar lañ bokk ñuy ñëw di ko gis. Kon dama naan Sénégal kon man na maa wax ne dëkk bu jaar yoon yoruñu ko, dañoo yor njiit yoo xamante ne dañuy maanaam gëlëmal. Kon ñi nga xamante ne dañ leen a jàpp, ñuy ñu ne dañ leen a tudde ay manifestants, muy xale yi nga xamante ne 50 lañ fi ne ni ña nga fa. Te après 10 février boobu am na ñeneen ñu jàppaat ñoo xamante ne dañ leen a bàyyi. Nga xamante ne ñun ñu jàppoon nga xam 7 mois la ñu téye, te xale yi ñu ngi ci seen huitième mois fi ne nii, te ba tey ji maanaam bàyyeeguñ leen. Te xale yi lu ñu leen jàppee, yéen su ngeen ko déggee sax ay reetaan daf leen a jàpp, ndax koo xamante ne Dafa dugg ci oto Mbàkke Touba di ñibbisi, ñu arrêté Mbàkke Touba bi, wàcce nit ñi, jàpp la daal di yóbbu. Wala ñi nga xamante ne dañu doon ramasse guddi gi, policier yi dañu doon ramasse, jàpp ay nit boole leen ci manifestant yi, daal ne ay manifestant lañ. Am na koo xamante ne maillot maanaam Sénégal moom la sol, moom lañ ko jàppee ne ko da ngaa sol maillot Sénégal moo tax ñu jàpp la. Am koo xam ne dafa takk drapeau vert jaune rouge, ñu ne ko yow li nga takk moo tax ñu jàpp la. Am koo xamante ne Xaadim Fay nga xamante ne maçon la, ñu jox ko chantier mu koy liggéey ànd ak doomam wàcc, ñu jàpp ko jàppale doom ji. Te Xaadim Fay moom bañ koy jàpp dafa amoon ngénte, te ngénte li ci biir, maanaam ci biir détention bi foofu la ko ngéntee, maanaam foofu noonu la ko ngénte li fekk. Ngeen xamante ne ko Xaadim moomu baayam da doon misère loolu, di naqarlu loolu ba xëy daal di faatu, muy Mamadou Faye. Te ni papam faatoo noonu, noonu la ko ñaan Baara Sëy papa moom tamit yaayam tamit noonu la misère jàpp gi ñu leen jàpp, tooñ leen ba xëy daal di faatu. Noonu mu amee ci Baara moom, noonu la amee ci ku ñaan Maam Góor Cuun, noonu la amee ci tamit ku ñaan maanaam Diba. Ñoom ñëpp seeni wajur génn na fa àdduna ci aw naqar ak tiis. Kon Macky Sall li mu teg ñooñu xol bu naqari boobu, li mu teg wajur yi, li mu teg li nga xamante ne maanaam ay jege lañ, ñaa lañ, ay xarit lañ, àq jooju yàlla na ko dal. Àq jooju mu teg bépp Sénégal boo xamante ne dangaa ñëw sa yoon nekku ci, ñu jàppal la ne la yow da ngay manifester, téye la fa 8 mois, àq jooju Macky Sall yàlla na ko dal. Kon damay wax ne xale yooyu ñu jàpp nañ leen bàyyi, defuñu dara, dañ leen a tooñ ba noppi téye leen ci loo xamante ne amu leen. Te ñooñu Touba lañ dëkk, ñii dëkk Mbàkke, ñu nekk ay doomi Touba, nekk doomi Mbàkke. Kon loolu lépp day firndeel ne Macky Sall li mu doon wane rek ci diggante Touba, digganteem ak Touba mooy moom bëggul waa Touba. Ndax bu mënee jàpp ndawi Touba tëj, jàppi sones Touba yu tëj, te ba tey jii dégguñu kenn ku ci wax, kon loolu ñaaw na trop. Te ñiñ jàpp ci ay détenus bari na, te ku ci nekk maanaam am nga sëriñ. Kon damay lancer rek sëriñ si nañu wax ak Macky Sall ñu bàyyi xale yi, parce que xale yi fee ñu nekk sonn nañ fa. Te it jaaxle nañ lool tamit de, te ku leen fa wàllu ñu jël. Te man damaa teg sama loxo ci kaamilu waat ne defuñu dara. Kon nag am na loo xamante ne day bëgg a metti. Bi may commencé di sant, damaa fàttee sant. Xam nga xel rek maanaam dafa mënta matale ñëpp, waaye su ma nee Sénégal yi rek, parce que patriote yi rek ñoom ñooy maanaam Sénégalais yi, ndax Pastef bu Touba ak bu Mbacké wax dëgg yàlla jàmbaar lañ loolu. Diaspora bi ñoom ñëpp dañoo jàpp ci xeex bi ba nga xamante ne lii am na. Kon bu lii amee tamit jar na tamit ñu sant leen ñoom ñëpp. Kon tey jii mu am loo xamante ne maanaam dama ko bëgg a leeral, ndax bi mooy sama ñetti yoon ñu may mandat dépôt, te mandat dépôt yi dara wërlu ko lu dul ak tooñ. Ndax bi ñu may njëkk a jàpp, Marième Faye Sall laa porté woon plainte maanaam CREI, muy loo xamante ne lu leer la, loo xamante ne lu ma teg sama loxo, lu preuve bu leer, mu nekk ab sàcc bu mag nag. Ma plainte ko, plainte boobu nag jóg, ñu proposé ma xaalis bu ne ne ma pour naa dindi plainte bi, ñu jox ma xaalis bi ma lànk. Ñu proposé ne ma naa exilé wu dem Angleterre 2 at, ma taxaw ma leen man su même bu may dee sama réew lay dee. Ñu ne ma kon Marième Faye nee na day xeex ak yow. Bi ñemaa day xeex ak yow, 15 jours lañ ci teg, ñu daan may jàpp ci dossier boo xamante ne ba muy xew sax man maanaam fekkuma Touba. Ñu ne man maa ko def, jàpp ma, tëj ma ci 8 mois, yóbbu ma chambre criminelle, daan may àtte, daan may setal. Xool leen boobu tooñ, ki nga tëj 8 mois moo def àtte ko da koy setal. Beneen bi ma jàppaat mooy affaire élection yi, ñu ne man maa yàq bureau ya, te loolu lépp dara amu ci. Bañ may àtte sax, ñi doon àtte ñoom ñoo demandé ne nañ ma setal, daan ma ci tëjaat 4 mois, daan may bàyyi. Bii tamit noonu ñu ñëw tëjaat la 7 mois, xëy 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 daal lay bàyyi. Kon bis naka tey damaa jël ndogal pour porte plainte état bu maanaam Sénégal, parce que lii moom day dakk. Jàpp bu la neexee tëj, bu la neexee bàyyi, lii moom dootuma ko nangooti sama àdduna. Wala bu ñu may jàppati dina demee neneen. Kon nag yéen ñi ñu yebal naa leen dem leen jàppi maanaam Assane Mbacké, bay boo nag ngeen xoolaat bu baax a baax a baax leen, parce que su boobaa moom leneen leneen la ñuy wax. Ki nga xamante ne nag mooy Sidna Ousmane Sonko, fu ñu jaar, parce que ñun mooy sunu candidat, mooy sunu leader, te it ci politique tamit moom lañ ci àndal, ci gëm-gëm ak ci engagement ak ci lépp. Kon man ma jàpp ne Ousmane Sonko Bu duggee kaso, bëgg Sénégal réewam moom moo tax. Kon man ma jàpp ne ñun Sénégal yi war nañ koo mën a delloowaat loolu. Te niñ ko koy delloowaatee leen rek la muy taxaw résister, xeex. Loolu rek mooy tax Ousmane Sonko libre. Te xeex boobu nag maa ngi ci woo bépp Sénégalais, di ci woo bépp patriote, ñu taxaw xeex pour Ousmane Sonko génn ci réew mi. Parce que Ousmane Sonko dañ ko war a génne kaso ak lu mën a xew. Te loolu leen mën ñu ko may lu dul suñu force, suñu doole, ñu ànd booloo nekk benn, woote ay marche, woote ay manifestation, fexe ba tànqal Macky Sall ci réew mi fu muy dem fu ne, ak ci diaspora bi ak ci fépp fu mu dem dégg fa turu Ousmane Sonko. Loolu rek moo mën a tax xañ Macky Sall jàmm ba mu bàyyi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag moom dina ko bàyyi ci nii wala ci nee, wala boog man dinaa xeex ba Ousmane Sonko génn, wala ma xeex ba fekk ko ci biir maanaam kaso ba. Te lépp lu mu laaj nag dinaa ko def. Bu leen neexee nag nañ ñëw jàpp yóbbu, waaye lii moom man maa leen ko wax. Na ma taxawoon ci xeexu Abdou Karim Wade di xeexal PDS, nu ko raw dinaa taxawee ci xeexu Ousmane Sonko, taxaw xeex ba mu génn kaso, wala ma taxaw xeex ba daa ko fekk ci biir. Parce que biir gi jommul kenn. Te képp kuy patriote ku ne war ngaa jéem a xantawoo pour ëllëg nga ne ba ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko sonal ci nguurug Macky Sall, di nguurug dictateur Macky Sall, man taxawoon naa wala sama doom taxawoon na wala sama sët taxawoon na doon xeex pour liberté Ousmane Sonko. Kon kaso bii du dara. Maanaam bu leen kenn tiital ci ay kaso ay léeg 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 lii, parce que kaso moom maanaam moom moo ëpp sax sécurité maanaam bitti gi. Kon nag bu fekkente ne ñoom liñ jël arme muy seen arme muy kaso def ko arme di ko xeexee, man Assane Mbacké man moom laa gën a ñeme, parce que ku jaar ci daara jaar fu metti kaso du la jaaxal. Kon nag maa ngi ci woo bépp Sénégalais, di ci woo bépp patriote, nañ jóg taxaw xeex jaamaarlu ak Macky Sall, ndax nguur gii fi nekk dañoo sonal. Képp kuy Sénégal ak ku mën a doon, bu la laalul laal na sa mbokk wala sa xarit wala sa jegeñaar wala sa wayjur, te lii fi am ni mosu fee am. Kon nag nañ jóg taxaw jàmmaarlu ak Macky Sall ne ko arrêté, te nag dafa war a arrêté, parce que fu mu laal mu nooy, fu mu laal mu nooy, bu yàggee dictateur la fi installé, te loolu mi ngi ko fi commencé di installé. Kon nag loolu ñun ñoo ko war a mën a bañ. Kon nag maa ngi leen ci woo yéen Sénégal yëpp, ñaari date yoo xamante ne woote naa ko pour rassemblement. Benn bi xale Mbàkke yi ñu jàpp ak xale Touba yi ñu jàpp le 20 octobre. Maa ngi woo képp kuy mbokk wala ngay ndey wala ngay bàyyi wala ngay wéju wala ngay loo mën a doon nekk xarit wala nga xamee, maa ngi lay woo Mbàkke ñu def marche pacifique boo xamante ne di leen wane ne doomi Touba lañ jàpp, doomi Mbàkke lañ jàpp. Ndax ñee nekk ci kaso ba ñun ñoo leen mën a dimbale, ñoo leen mën a xeexal. Waaye bu ñu leen bàyyee noonu rek, faale wuñu leen, woowuñu leen wala lijjanti wuñu leen, su boobaa tamit mën naa métti ci ñoom, métti seen wajur. Te seen wajur yi sonn nañ de, ndax ajuma li ñuy daj di dem di visiter ji, dëgg dagg dagg paas fii ba Njaareem, te ni dëkk bi méttee ñuy daj lu ne 8 mois ñu am ko fa kenn waxul. Loolu nag mi ngi bëgg a ëpp. Ay doomi Touba lañ nag de, ay doomi Touba lañ. Kon nag doomi Touba yooyu nañ leen wàllu, nañ leen taxaw, nañ leen taxaw seen xeex pour ñu am seen liberté. Kon loolu maa ngi ci woo ñëpp. Bi ci des mooy le 3 novembre tamit maa ngi woo Sénégalais yëpp place de Obélisque pour ñu def fa grand rassemblement bu mag, wan Macky Sall ne ko Ousmane Sonko mi nga jàpp bàyyi ko, détenu politique yi nga jàpp bàyyi leen. Te détenu yi buñ ci tuddee ku ci mel ne Bassirou Diomaye Faye, tudd ku ci mel ne Fadilou Keita, tudd ku ci mel ne Abdou Sylla. Abdou Sylla ñaata at ak ñaata weer, at ak ñetti weer ak yu topp.
Un an 5 mois.
Waaw, un an 5 mois Abdou Sylla ñu tëj ko ci kaso bi, te loo xamante ne ay fen ki tappale dong la. Boobu ba léegi mu nekk ci kaso bi ñu koy seetaan, loolu nag ëpp na. Kon libération Abdou Sylla moom lu ñu ñor la, te dinañ taxaw xeex Abdou Sylla ak Fadilou Keita ak Bassirou Diomaye Faye, Toussaint Manga, Mame Pathé nga xamante ne moom engagement la am ci Ousmane Sonko, bëgg ko te yàlla tax. Ñu jàpp ko tëj ko, tëj bi yemuñu ci de, waaye dañoo dem toj palaasam di ko mettital, di ko xorñooñal, parce que tëj la kaso di dem di yàq sa alal, loolu maanaam ëpp na. Kon ku ci mel ne Mame Pathé ak Toussaint Manga ak su ma leen limee rek maanaam ak Diop Taïf ak Omar Bamba Diop, surtout Omar Bamba Diop. Omar Bamba Diop nga xamante ne moom doomu daara la. Kon Omar Bamba Diop tamit war nañ ko mën bàyyi, parce que kaso ba lam fa moom tamit ci biir otoom lañ ko fekk daf koy jàpp. Kon ku ci mel ne Omar Bamba Diop moom tamit nañ ko bàyyi nu mu gën a gaawee. Kon daal ñooñu ñëpp ma tudd, ñaanuma yàlla nag balaa le 3 ñu nekk fa, mais daal le 3 maa ngi woo ñëpp, képp kuy sénégalais, Képp kuy patriote, képp ku bëgg réew mi, nga ñëw place Obélisque, ñu marche, marche boo xamante ne dinañ wan Macky Sall ne ko arrêtel li ngay def, dara du ci dëgg, dara du ci yoon. Te it Ousmane Sonko nga ànd ak moom am dara, xëy suba daat koy war moom yomb na lool. Ndax am na ñoo xamante ne ginnaaw Yàlla bu ñu nekkee maire wala ñu nekk ay député wala ñu nekk leneen, ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko moom moo tax. Pourtant le 13 juin 2022, barke Serigne Touba, laa woo Ousmane Sonko ñuy waxtaan man ak moom 2022 de, barke Serigne Bamba. Ma ne ko Khalifa Sall teyal ci moom. Mu ne ma ah, parce que boobu dafa am ku ma wax ne ma Khalifa Sall démb moom ak Macky Sall ñoo reerandoo. Ma ne ko teyal ci moom. Mu ne ma ah sëñ bi looy wax ni? Ma ne ko moom ak Macky Sall maam réeroowuñ. Mu ne ma déet waay. Ma ne ko waaw. Ma ne ko te lii ma lay wax di nga ci am firnde. Ma ne ko dina la bàyyi, te boobu yàgg na 2022. Ma ne ko dina la bàyyi, tey dina nekk candidat bi ci des mooy nekk candidat wu maanaam tubaab yi. Te la ma ko waxoon lépp tey jii dikk na, parce que Khalifa Sall dafa wor, dafa trahir. Mais nag man Khalifa ak waram moom bettu ma, ndax man mii rek damaa daj ci moom lu ne, xeexal ko fu ne, daj ci moom lu ne, teewul ba muy wor man la njëkk a wor. Waaw, bi mu génnee man la njëkk a wor. Kon yaakaar naa ne bu waree Ousmane Sonko tamit daa jël aw mañanaan rek. Waaye système bii fi nekk daal ñu fi installé, système bi la ñu war a changé. Te it may wax Sénégal yi ne nañ ubbi seen xel yi, xippi seen bët yi, xool élection yii di ñëw, mu neex Macky Sall, mu naqari Macky Sall, Ousmane Sonko day bokk par force. Parce que li tax Ousmane Sonko di bokk mooy ñun Sénégalais yi, parce que dafa ne man sama bokk ci élection yi du Macky Sall, du ay conseil constitutionnel wala yooyu. Yéen ñi nga xamante ne yéen ay askan wi, ci yéen la aju. Te askan wi ñëpp nee nañ waaw, nee nañ Ousmane Sonko la. Kon nag comme que nee nañ waaw, ñun ñooy porter combat boobu ba mu bokk ci élection yi par force, mu neex ko mu naqari ko. Kon nañu waajal ñun ñëpp, waajal parrainage yi, waajal tamit élection yi, fexe ba daal keroog ëllëg 25 février ñu ne Macky Sall moom yóbbu nañ. Xam nga élection yi 24 mai, le 25 rek ñu ne moom Macky Sall yëkkati nañ ko ba ci kaw dóor ci suuf, parce que loolu rek la mérito. Kon képp ku ànd ak moom teggi leen ko, képp ku far ak moom teggi leen ko, képp kuy wax ndax Macky Sall bu leen ko xool. Seen réew ngeen yor te da ngeen cee bëgg changement, te changement bi ngeen ci bëgg, force régime bi dat fi jógee, force tamit système bi tamit dat fi jógee. Te pour xeex système bi mooy nga xeex Macky Sall. Kon loolaay woo askan wi, di ci woo Sénégalais yi, di ci woo ñëpp. Wax dëgg Yàlla, li nekk ci xol bi, làmmiñ bi sax da ko mënta tudd, ndax sama xol dafa jeex tàkk, ndax réew mi ni mu mettee. Ndax tey ji boo xoolee xale yi jël gaal gi, ndax lan? Ñàkk yaakaar. Xale yi nga xamante ne ñi ngi dee ci géej gi, seen ay ministre génn duñ ca sax wax ba jaale leen wala di wax ba metti ko wala mu dem ba seet leen. Manifestation yi am, ay nit gaañu, ay ministre jóg, koo xamante ne dafa bokk feneen mu dem jaale ji, demul ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jaale ji, ñoom ñoo gaañule. Mu mel ne léegi Sénégal kon dafa am ñaari Sénégal, Sénégalu Macky Sall ak Sénégalu maanaam askan wi. Boo bokkee ci askan wi, boo gaañulee ci ay manifestation yooyu, duñ ñëw daal lay jaale si. Te pourtant boo bokkee fee de nekk nervi ba bañ rey la, ñu sol seen i koppati, sol seen i mbubb, dem naan ña ngay jaale ji. Kon ñun ban Sénégal la ñu nekk? Ban Sénégal la ñu nekk? Te loolu nag yéen a ko mën a sensé, te ni ñu ko mën a sensé rek mooy ñun ñëpp ñu àndandoo, booloo nekk benn, fexee xeex système bi fi nekk. Loolu rek koy dindi, amul leneen. Di wax ne tamit ñu ngi waajal tamit tournée boo xamante ne xam naa sëñ Moustapha dina ci ñëw. Képp koo xamante ne jàpp nañ la nga nekk Touba wala foo mën a nekk, dinañ dem seeti say waajur, la nga xamante ne war na fa ci wàllu dund, lañ ca man sunu kéem la kattan, sunu alalu bopp dinañ ko def, parce que ñoom ñu nekk ci biir metti na. Parce que am na koo xamante ne Serigne Fallou xam na ne këram moom moo ko doon yor, te ñi jàppale de ci maanaam kii xale Touba yi, moom bi ma waxee ba tey jii may wax ak yéen, man maa yor dépasse am. Parce que dañoo nekk ci néeg bi, mu ñëw ne ma sëñ bi, man de sama kër man maa doon xëy dem lijjanti ci dépasse, su ma xëyee lijjanti aw 3000 wala 4000 ñëw joxe ñu lekk. Yenn saa yi sax lañ añe woon démb moom la ñu añewaat, dañ ko fanaanal daal di añewaat. Kooku xoolee kooku ñu daal koy jàpp, daal koy yóbbu. Bi ñu ko jàppee yóbbu, ñu téye ñu fa 2 mois 15 jours, nanguñu kenn daal koy gis. Soxnaam da doon dem di yalwaani ngir ñëw mën a dundal maanaam fameem. Mu wax ma ko, man ne ko à partir d'aujourd'hui lépp lu ci war lu ne naa ko def.
Ma woote ñu yóbbu fa saaku ceeb, yóbbu fa diw, chaque jour ma leen jox maanaam 5000 francs. Te ni mu amee noonu, noonu la amee ñeneen ñoo xamante ne seeni famille tamit maanaam noonu la mel. Kon Macky Sall na am yërmande ci ndaw ñi, na am yërmande ci xale yi, na am yërmande ci am réewum, parce que réew moo xamante ne ñëpp sonn nañ, war ngaa mën a xoolaat fi ngay teg sa tànk, war ngaa xoolaat tamit maanaam ni ngay doxalee. Kon ñun ñi nga xamante ne ñi ngi waaj pour dem seeti mbokk yi, seeti famille, di waaj tamit tournée fépp fu ñu nit ñi woo ci Sénégal, dinañ sol suñu tànk dem fa ngir réew mi. Fépp fu ñu nit woo rek dinañ dem waxtaan ak yow ngir ëllëg système bi mën a changé. Diaspora bi tamit noonu, diaspora bi ñu ngi waaj benn tournée boo xamante ne dina ñëw ci yéen ñëpp, ku ci nekk ngeen toog xaar. Te it xam ne Ousmane Sonko moom lu leen nit mën a wax, élection yi moom dina ci bokk. Waaw, élection moom du am Sénégal mukk te Sonko bokk ci, loolu moom c'est impossible, amul lu ñuy négocier, amul lu ñuy waxtaane. Kon nag am na loo xamante ne dañuy bàyyi sëñ Moustapha Diouf rek mu eggale ko. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, journaliste yi itam ñu ngi leen sant, ndax yéen chaque jour wax dëgg yàlla ngeen bind ci man wala ci keneen wala ci keneen, mais yéen seen liggéey rek moo leen ñor. Te it ñenn ñi bokk seen liggéey rek moo leen ñor, waaye ñi nga xam ne dañoo farak Macky Sall, wax dëgg yàlla moom seen liggéey moom dafa des bu baax a baax. Waaye nag duñ leen ko xoolee ndax yéen, ndax am na ñoo xamante ne maanaam seen pilim rek la ñuy liggéeyee, seen pilim, mais am na ñoo xamante ne nag maanaam seen poste la ñuy liggéeyee. Waaye yéen ñi ma gis fii xam naa ne loolu maanaam bokku leen ci, parce que yéen ñi kenn kuñ ci jox ñaar dërëm amul, da ngeen a ñëw ak seen i caméra, ñëw ak seen i micro. Kon sant nañ leen, su ma santee ñëpp te santuma leen rek day des. Sant naa leen bu baax, wax dëgg yàlla sama xol sedd, mënu maa tudd tit par nit, waaye yéen ñëpp sant naa leen. Li ci des ñu bàyyi ak sëñ Moustapha ma koy eggale. Macky Sall mooy ku kenn bëggul, ndax bu demee ba sama réew bëgguñu la, dem ba diaspora bi bëgguñu la, war ngaa xoolaat sa bopp bu baax. Te it diaspora bi dañuy def liggéey bu am solo, te diaspora bi mën na maa wax ne maanaam ku fi falu dañ cee joué lu baree baree bari, ndax Macky Sall bi muy falu 2012 diaspora bi dañ cee joué lu baree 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 bari. Kon bu demee ba diaspora bi wan ko ginnaaw rek, war naa xoolaat boppam, parce que doo man maa ngi nii, kenn du xew wala du kenn du ànd ak kenn, ñëpp mën nañu àndal, loolu mënta nekk. Am réew boo ko bëggee yor ci dictateur, force rek nii lay demee, force nit ñi dañ lay wan ginnaaw, wan ginnaaw boo xamante ne maanaam yow sax da nga naan man lii man maanaam nan la nga yaakaar ne ñi nga àndal ñoo la yàqal, te fekk ne nit ñi ñoo la bëggul, parce que dañoo amul tul ci yow yaakaar. Parce que mooy léegi li ma la wax rek, ndaw ñaa ngi jël gaal gi, ndaw ñaa ngi dugg ci lu ne, te lépp rek maanaam ñàkk yaakaar, yaakaar bu tas. Kon bu ñu amoon yaakaar wala ñu am ci moom ne moom liggéey na wala li mu fi def doy na leen, su boobaa tamit duñ génn réew mi, fii la ñu toog maanaam liggéeyal seenum réew. Mais tey bu demee ba diaspora bi yëg mettit bi, bokk ci xeex combat bi di ko combattre, xam ngeen ne kon Macky Sall la mu war a def def.